Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه. رضا الله عن شيخ القطب المكتوم والخاتم المحمدي المعلوم أبي العباس مولانا أحمد بن محمد الحسن التجاني، ورضا الله عن خليفته بالإطلاق ووارث سره بلا نزاع ولا شقاق أبي إسحاق صاحب الفيضة التجانية المحمدية الكبرى الشيخ إبراهيم بن الحاج عبد الله الكولخي التجاني. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Mbokk yi, xarit yi, soppe yi, àndandoor yi ci Yàlla, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, muy nuyoo buñ bokk. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi ndokkeel umma islaamiya bi yépp, waaye di ndokkeel tasawuf, waaye di ndokkeel ñi nga xam ne ñooy ahlu tariqa tijaaniya ci guddi yi tedd yi yu nekk ak fan yi barke yi nga xam ne dañ koy tuddee ayaamu tijaaniya, di fan yi nga xam ne suñu sëriñ bu mag bi Cheikh na Tijaani radiyallahu anhu jot na ci ay maxaama yu kawe kawe yi nga xam ne moom la rawee mbooleem góor Yàlla yi. Ci loolu lañuy ndokkeele mbooleem tijaan yi, di bokk ak ñoom mbégte yi, di ñaan Yàlla mooy ñuy dundal guddi yi barke yi màngu mbooleem ay waxtoom. Guddi la yi nga xam ne Cheikh Tijaani radiyallahu anhu jot na ci maqaamam xatmiyatum ci muharram, waaye ci safar gi nga xam ne ci la gën a àdduna ba tey ci la jotee maqaamam bu rëy boobu di alkatmiya. Ibnu Baabal Alawi mu ñu koy nettali di naan: wa fil muharrami xadaa xawtan rashid xalifatan anil muhayminil majid utiya daaka cheikhuna bi arafa xakaahu man xaqaqahu arafa ila an qaala wa ba'da shahrin wa layaalin irtaqa ila maqaami al azizi al muntaqa maqaamihi al maktuumi an kullil wara siwa nabi ma waraahu wara. Mu ñu nettali na Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ci muharram ci la jot maqaamam bii de alxatmiyatu, nga xam ne maqaama bu rëy la, góor Yàlla yépp yàgg nañ ko sàkku, waaye Yàlla tànn na suñu sëriñ Cheikh Tidiane radiyallahu anhu jox ko ko. Biñ ci tegee ay weer rek ak ay guddi ci la ko Yàlla jox maqaamam bi nga xam ne nëbb na ko ku dul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy alkatmiyatu. Si biir loolu nag si lañ bindoon ab xasida def ko hadiya ñeel mboolem tijaan yi fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, pour def ko suñu participation si li nga xam ne mooy guddi gu màgg gi ñuy màggal tey, muy guddeeg 18 fan ci weeru safar. Si biir loolu sax si la def xasida bi mu nekk 18 bayti. Yenn si mbokki nag bañ sàkkoo ñu firi ko ci làkku Kocc Barma muy wolof, ndax arab du ñëpp ñoo ci am cër man koo xam wala man koo dégg. Pour njëriñ li gën a yaatu si lañ ne nañu wuy si woote boobu jëm koo firi suñ kemtu lay kartan. Xasida bi nag maa ngi ko tuddee woon xaatiratun ila ahli dawqi wal xissi fi maqaamil xatmil katmi Abil abbaasi. Ma ne xaatir la boo xam ne ñu ngi ko jëmee si ñooñ dawqu, Mooy ñi nga xam ne am nañ mos dara ci Yàlla, am nañ yëg-yëg. Loolu maa ngi ci jublu école Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu, mi nga xam ne xam Yàlla ci loxoom la ko Yàlla jaarale. Loolu nag ñu ngi koy def lan ci maxaamil xatmil katmi, ci maxaamaab ki nga xam ne mooy borom xatmiyatu, di borom katmiyatu, Mawlana Abil Abbas Cheikhina Tijaani radiyallahu anhu. Ma ne wujudu Abil Abbaasi fi aalamil amri lahu qadamun yamtaddu min azali dahri. Xaqiqatuhu xaybul xuyubi tasattarat bi xatmin wa katmin fajaban nabi di sirri. Maqaamaatu ahlillahi fillahi jammatun, walakinama li cheikhi ala an dikri. Wa kullu waliyin fil baraya manaaluhu talaqaahu min cheikhi walaw kaana lil bakri. Huwa alxatmu wal maktuumu an kulli kaa'inin siwa Sayyidil muxtaari fil barri wal baxri. Ma ne wujudu Abil Abbaasi, am ak suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmad Tijaani Chérif radiyallahu anhu, fi aalamil amri, sa aalamul amri. Aalamul amri dafa am, aalamul xalqi dafa am. Loolu ñi xam-xam nañu ko. Alxuraan sax wax na ko, alaa lahul xalqu wal amru. Man a wujud goog lahu ñeel na ko qadamun ak ndëggu, ndëggu goo xam ne yamtaddu dafay tàllalu min azali dahri, tukkee ko ci azalu dahri, tukkee ko ci azalu dahri, waaye ba ilaa abadi dahri, ba ilaa ma wara dalika, ba sax lu weesu loolu. Loolu Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu moo ñu koy firil. Baay wax na Cheikh Tidiane, ba na Cheikh Tidiane mooy ki nga xam ne moom lañ dénk muy jottali mboolem mëdët yi ci mboolem kaayinaat yi. Mu teg si na wa dalika qabla buruzi bashariyatihi wa turabiyatihi wa baada maxibihi la farqa bayna xayaatihi wa mamaatihi. Baay radiyallahu anhu mu ne Cheikh Tidiane lañ dénk muy jottali mboolem mëdët yi ci mboolem kaayinaat yi. Loolu nag minal azal la ilal abad, azal ba abad, mission boobu moo ko yor. Mu teg si ne wa dalika qabla buruzi bashariyatihi wa turabiyatihi, njëkk muy feeñ ci àdduna. Waaye wa ba'da maxibihi itam, ginnaaw bu ñëwee ci àdduna ba fàdduwaat jugee fi, ba tey loolu mooy continuer. Mu ne laa farqa bayna xayaatihi wa mamaatihi, Cheikh Tidiane amul benn différence diggante dundam fii ci àdduna, ñu di ko gis dund ak moom, waaye ak tamit ginnaaw ba mu fi jógee ba xam ne gisatuñ jëmmi zaahiram, ba tey terewut mission boobu moom la ko Yàlla dénk, dafay continuer. Radiyallahu anhu, ku bari woon la moom Cheikh Tidiane li muy jàng ñaari bayti yoo xam ne ba tey biñ ko firee daan la dimbale nga xam tuuti ci liñ bëgg a wax. Daana jàng lu bari donte sax wayu ko, naan tasattartu an dahri bi dhilli janabihi fa sirtu ara dahri wa laysa yarani. Falaw tasalil ayyaama masmiya ma darat wa ayna makaani ma arafna makaani. Mu ne man Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dama nëbbu sama jamono. Man de mujj naa di gis sama jamono, waaye sama jamono gisuma. Nee na boo laajoon fan yi nan laa tudd, xamul ma. Boo ko laajoon fan laa nekk, ana sama barab, wallaay xamuñ sax fan laa nekk, xamuñ sama barab. Radiyallahu anhu. Xaqiqatuhu xaybul xuyubi tasattarat bi xatmin wa katmin fajaban nabi di sirri. Man xaqiqatuhu, xaqiqa Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, xaybul xuyubi la. Baay tuddee na Cheikh Tidiane xaybul xaybi. Baay sax nee na al xaybu xaybaani, xaybun xaaba anka wa xaybun xibta anhu. Li nga xam ne daf la fàddu ak li nga xam ne yow yaa ko fàddu. Cheikh Tidiane nag moom xaybu sax Cheikh Tidiane xëybu la si moom. May nag te sattarat nëbbatu na bi xat min si xat mi yetoom gi wa kat min ak si kat mi yetoom gi fa jabana yéemul bi di sirri si borom mboot moom. Wax dëgg Yàlla, borom mboot mi ku jar yéemu si ay mbiram la. Maqaamaatu ahlillaahi fillaahi jammatun walakinnama li cheikhi ala ani dikri. Maqaamaatu ahlillaahi, maqaama ñooñ Yàlla yi, fillaahi si Yàlla, jammatun lu bari la. Maqaama bu nekk danga dégg wàll yu woote ko, Yàlla joxe na maqaama bu ne. Walakinnama li cheikhi, waaye li nga xam ne cheikhina radiallahu anhu jot na ko ci ay maqaamaat, ala kawe na ani dikri wala ñu koy mën a tudd. Loolu moom duñ ko sax mën a tudd. Bu newoon sax luñ mën a tudd, tudd ko xajut si àdduna ak ci àllaaxira, waaye sax dafa mënul nekk, Yàlla rek moo ko xam ak yonentoom bi ak xalifaam bi Mawlaana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu. Wa kullu waliyin fil baraya manaaluhu talaqaahu min cheikhi walaw kaana lil bakri. Ne wa kullu waliyin, bépp wàlliyu, fil baraya ci mbindeef yi, manaaluhu ay mayam, talaqaahu jotee na ko, min cheikhi sama sëriñ Cheikhina Tijaani radiyallahu anhu, walaw kaana donte may googu sax lil bakri ñeel na bakri, donte may gi sax bakri la ñeel, te réewul mu ngi koy jëlee suñu ci barkeeb Cheikhina Tijaani radiyallahu anhu. Imaamul Bakri taajul arifina Abul Hasan Muhammad bun Muhammad bun Abdurahman al Bakri Siddiqi, ku ñu xam la si sufiyanke yu mag yi. Mu ngi juddoo sa Qahira, fala sosoo. Daana def Qahira at, doon def Màkka at. Moom xam ngeen ne mooy borom salaatul Faati lima uxliqa, ndax moo duggoon xalwa di laaj salaatu bu gën ci salaatu yi pour bu mu man di si julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bañ andil ko salaatul Faati, wan ko ko ci tabaxa boo xam ne ak leer la, waaye xamal ko na ko salaatul Faati bi ñu la jox am na borom, mu ngi ñëw, te borom du kenn ku dul suñu sëriñ bi Cheikhina Tijaani radiyallahu anhu. Li ma wax ne nag Cheikh Tijaani bépp wàlliyu ay mayam ak lu may ko mën a toll ak koo mën a doon si moom lay jaar, loolu sosuma ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si boppam wax na ko Cheikh Tijaani, Cheikh Tijaani wax ko. Nee na axbarani sayyidul wujudi bi annani ana alxaatimul muhammadiyul maaruuf inda jamii al aqtaabi siddiqina bi anna maqaamahu la maqaama fawqahu fi bisaati almaarifati billah wal mutalaqi bi jamii ma yasilu bi min zawaati al anbiyaai alayhim salaam min al imdaadi huwa al mufiidu bi tilka al imdaadi ala jamii al awliyaai wa in lam yaclamu bihi. Mu ne sangi mbindeef yi sallallahu alayhi wa sallam xibaar na ma, xamal na ma ne man maay xaatimul Muhammad yi, ki nga xam ne nii mbooleem axtaab yi yu dëggu yi xam nañ ko, xam nañ ne tamit maqaamam amul benn maqaam boo kawe ci maarifatu billahi. Moom mooy ki nga xam ne lépp luy jógee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xaqal muhammadiya jaar ci zawaatul anbiya yi, ci anbiya yi alayhim salaam, ci Cheikh Tidiane yi lay jaar, ci loxoom lañ koy teg. Moom mooy ki nga xam ne moo koy bëbbal ci mbooleem awliya yi, donte sax ñoom xamuñu ko. Loolu mooy am lu mel noonu. Bàyyi radiallahu anhu wax na ko, nee na Cheikh Tidiane huwa al baxru alladi laa yashrubu waliyun wala yasqi illa minhu wa sawaun fi dalika man kabura sha'nuhu wa man zaghura wa man taqaddama wa man taaxara, fa huwa cheikhu tajalliyaati wa sirru sirri wa xaybul xaybi wa waarithul akbar wa xatmul xatmi wa xatmul xatmi. Nee na Cheikh Tidiane radiallahu anhu mooy géej gi nga xam ne benn wàll yu du naan maa ngay nàndale lu dul sa naan googu ak sa nàndale gi si géeju Cheikh Tidiane lay tukkee.
Loolu nag ñëpp ci yem, moo xam koo xam ne mbiram lu rëy la mbaa lu ndaw la, moo xam ñu jiitu la waa ñu mujj la, parce que moom mooy cheikhu tajaliyaati, moom mooy mbooti mbooti, moom mooy xëybul xëy bi, mooy faddu faddu gi, mooy ki nga xam ne mooy donnu li nga xam ne mooy yu moo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndoneel gi nga xam ne mooy ndoneel gi gën a rëy. Loolu Baay radiyallaahu anhu wax na ko. Kon li ma wax ne wa kullu waliyin fil baraya manaaluhu talaqaahu min cheikhi walaw kaanil bakri, nekkul loo xam ne lu ma sos la. Huwa alxatmu wal maktuumu an kulli kainin siwa sayyidil muxtaari fil barri wal baxri. Ana Cheikh Tidiane moom mooy alxatmu, mooy borom xatmiyatu, mooy ki nga xam ne nëbbu nañ ko an kulli kainin ci bopp mbindeef, siwa sayyidil muxtaari, ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, fil barri wal baxri, zaahir ak ci baatin. Cheikh Tidiane rek moo ko xam, moo xam ki nga xam ne mooy Cheikhna Tidiane, waaye ku dul moom rek Yàlla nëbbu na la ko. Loolu tey tamit du ay wax yoo xam ne dañ koo sos rek bind ko ràbb ko ci ay wëy, waaye wax la joo xam ne buñ bañutoon a guddal danañ andi lu bari lu koy dëggal, lu jigee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko seeni cheikh, waaye lu seeni cheikh nettali ñëpp ñu dégg ko, ay góor Yàlla wax ko ba tey mu nekk fi ñu fay teg suñu bët. Wa ashaabuhu saxbu nabi Muhammadin nujumun taruqul ayna kal anjumi zuhri. Ma ne ashaabuhu àndandoor Cheikhna Tidiane radiyallahu anhu, ñooñ ñooy saxbu nabi Muhammadin, ñooy àndoor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi moo ko wax na ko ashaabu ko ashaabi, say àndandoor ñooy sama àndandoor. Ma ne ñooñ de nujumun ay biddiw leen yoo xam ne taruqul ayna dinañ yem bët ci taar, ci leer, ci xam-xam, kal anjumi zuhri, ba mel ni biddiw yi zuhri. Tasawartu fil akwaani absartu kulla di maqaamin muhalla faada min bahrihi yasri. Tasawartu, portele naa, xool naa, yéema imaginer, fil akwaani, si kaw ni yépp, waaye absartu kulla di, ba ma xoolee li ma gis mooy damaa gis ne bépp borom maqaama rek buñ kaweel, loolu faada ba beena min baxar yi si géej ak Cheikhna Tidiane radiyallahu anhu yasiidu roy seen topp. Mooy rek li Baay wax ne wàllu yépp si géejam lañu naanee, si lañuy nàndalee. Kon Cheikhna Tidiane radiyallahu anhu, man tamit bu ma xoolee loolu rek laa gis ne képp koo xam ni am nga maqaama, maqaama bu kawe, loolu mu ngi nekk xasanatun min xasanaati Cheikhna Tidiane radiyallahu anhu. Cheikh Tidiane mbiram kenn du ko xam. Baay nee na wal xadmu maqaamun fil qutbaaniyati yudrikuhu afraadul aqtaabi wa daqalu Abdul Qaadiri wal Xaatimi wa xatmiyatu cheikhi fawqa dalika fa huwa xatmul xatmi. Mu ne alxatmiyatu maqaama la ci alqutbaaniya al usma, dana ko jot nag ñenn ci ñi nga xam ne ñooy axtaab yi. Abdul Qadir Jilaani jotoon na ko, alxaatimi jotoon na ko, waaye mu ne xatmiyatu cheikh nag fawqa dalika, xatmiyatu Cheikh Tijaani radiyallahu anhu moom kawe na loolu, ndax moom mooy xatmul xatmi. Daf ñuy delloo rek si li nga xam ne Sukayri ja wax na ko na falil xatmiyati maanan yashtariku bi afraadul kummali min al aqtaabi wala maanan yaxtassu bihi alxaatimul akbar wal kullu fi ala darajati qutbaaniya. Nee na xatmiya dafa am maanaa boo xam ne yenn ci góor ñi yu mat yi danañ ko bokk, waaye dafa am maanaa boo xam ne kenn rek moo koy jegoo, mooy alxaatimul akbar. Xaatimul akbar mooy Cheikhna Tijaani, moo tax bàyyi na foofu moom xatmul mooy xatmul mooy xatmul xatmi Cheikhna Tijaani radiyallahu anhu. Man ayaa munkiran jahlan anil xaqi wal huda wa fi buxdihi fisqun yuaddi ilal kufri Li cheikhi min al asraari maa law araftaha sa tati lahu tawan wa kurhan madal umri. Man ayaa munkiran, yow aji weddi maqaama cheikh radiallahu anhu, jahlan ngir ak réer rek, ndax maqaama cheikh moom ku réer rek koy weddi, anil xaq walis dëgg, ku réer dëgg moo koy weddi, wala huda ak njub ak ki nga xam ne dafa ñàkk hidaayatu. Na wa fii buxdihi nekk na si bañ Cheikh Tidiane radiallahu anhu fisqun ak kàccoor goo xam ne yu addi dafa yóbbee borom ilal kufri ci weddi Yàlla. Bañ Seydina Cheikh radiallahu anhu mën na yóbbee jaam bi mu weddi Yàlla, doon yéefar ginnaaw ba nga xamee ne julli la woon. Kon Yàlla na ci Yàlla musal. Ma ne li cheikhi min al asraari ma law araftaha sa tati lahu tawan wa kurhan madal umri. Li cheikhi ñeel na sama sëriñ Abil Abbaasil qutbil maktuumi wal xaatimil muhammadil maxluum, min al asraari si ay mbóot, maa law araftaha yi nga xam ne boo ko xamoon, sa tati lahu danga ko ñëwal tawan si bu lay neex, wa kurhan ak si bu lay naqari, madal umri sa diir dund dootoo tàqaliko moom. Ndax Cheikh Tidiane Yàlla jox na ko ci mbóot loo xam ne bu Cheikh Tidiane amutoon rek dara du baax ci kaw suuf. Alaa yaa abal abbaasi yaa gaayatal muna wa yaa manbal irfaani xasbi bikum sayri bi xatmika yu'tal aarifuuna nawaalahum wa yurqaa bil aqtaamu fi xadratil barri. Fa subhaana man awlaaka fadlan wa miizatan wa aataaka xatmal xatmi yaa matlaal fajri la anta ala fawzin azimin bi raayatin laqad raama al aqtaabu fi saairil xasri. Man alaa yaa abal abbaasi, dama ne yow abal abbaasi, yow sow sama sëriñ Cheikhna Tidiane radiyallahu anhu, yaa gaayatul muna, yow doyoog mbébét yi, luy li waay di mbébét rek, yow yaay mbébét gi nga xam ne yaay mbébét bu gën a sori, ku la jot rek kooku dara dootu ko saf bam koy mbébét. Wa yaa man baal arfaani, yow balluwaayi xam-xami maarifatu billaahi, xasbi man de doy na ma sayri sama dox rek bikum si yéen. Su ma sañoon daal sa géej gi rek si laay dox di sayru suba ngoon guddeeg bëccëg, ndax xam naa ne sayru si du mos a jeex. Te Baay radiyallaahu anhu waxoon na ne li anna lisdiyaada fi taraqi fi kulli lahzatin matlub. Ci risaalam boobu ne na dolleeku di yéeg di yëkkatiku, loolu moom si bépp gendeeku rek lu ñu sàkku la. Moo tax man Cheikh Tidiane sa géej gi rek si laay sayru. Xam naa ne ku dul man sax si lay sayru, ndax sayru si yow rek moo am njëriñ. Na bi xatmika yu'tal aarifuuna nawaalahum, bi xatmika si sa xatmiyatu gi, yu'ta lañuy joxe al aarifuuna mbooleem aarifine yi, si lañ leen di joxe nawaalahum seen may. Wa yurqaa si lay yëkkatikoo tamit bihi si sa xatmiyatu gi si lay yëkkatikoo al axtaamu xatmu yi fi xadratil barri jëm si peyi borom bi mu Yàlla. Ila xadratil barri rahimi ilahina, ni ko Baay waxee si wax bi, wallu matu qasdi fihumu an aswaqahum ila xadratil barri rahimi ilahina. Baay mission Cheikh Tidiane la yore, moo tax loolu rek moo war a nekk yitteem ak jubluwaayam si umma bi. Cheikh Tidiane nag mbooleem axtaam yi si moom lañuy yëkkatikoo ci xatmi yatoom gi pour yegg fuñ jëm radiyallahu anhu. Buñ na axtaam yi nag laaj dana jóg ndax ñu yaakaar ne benn xatmu mooy am mooy Cheikhna Tidiane yi, waaye xatmu mën nañ wax ne ñeenti xatmu dafa am, ndax wilaaya ñaari xaaj la, dafa am wilaaya zahira ak wilaaya baatina. Wilaaya zahira ci boppam dafa am xatmu muy almahdiyul muntazar mi nga xam ne moom mooy xatmu li nga xam ne mooy al wilaaya zahira. Wilaayal baatina dafa am ñaari xaaj, dafa am wilaayal baatina al amma yi nga xam ne Isa alayhi salaam mooy koste wilaayatu googu.
Wilaayal baatinal xaasa nag moom moo am ñaari xatmu. Mooy xatmu bi nga xam ne ci bépp jamono moom daf fi nekk, mënul fee ñàkk nekk. Waaye ak xaatimul akbar mooy Cheikhna Tijaani radiyallahu anhu mi nga xam ne maqaamam kenn du ko jot, kenn du ko mos a jot. Loolu Abil Abbaas Sabti mu ngi koy junju ci axtaam yooyu naan: fa hum umanaullahi fi xalqihi wa hum nujumun badat linnaasi fi laylati zulmati ida gaaba najmun laaxa najmun wa hakada ila axiril azmaani xaqdul ahibati. Nee na ñoom ñooy ñu Yàlla wóolu ci ay mbindeefam. Ñoom ñooy biddiw yi nga xam ne ñooy feeñ di leeral nit ñi bu guddi gi lëndëmee. Bu biddiw fàddoo rek, beneen biddiw feeñ. Loolu noonu lay continuer ba jamono jeex. Loolu mooy xatmiyatu yi nga xam ne ñu ngi ci al wilaayal baatinal xaasa. Waaye nag jotewuñ ak dara ki nga xam ne mooy alxaatimul akbar, Cheikhina Tijaani radiyallahu anhu. Kooku nag laay wax ne ci xatmiyatoom gi si lañ yëkkatee sax al axtaam yooyu noonu. Fa subhaana man awlaaka fadlan wa miizatan wa ataaka xatmal xatmi yaa matla al fajri. Subhaana, tudd naa sell ak man awlaaka, ku la xéewalal, fadlan, ngëneel, wa miizatan, ak ràññee, wa ataaka, mu jox la, xatmal xatmi, nga nekk alxaatimul akbar, nga xam ne axtaam yi sax seen xatmu yow yaa ko xatmu. Yaa matlaal fajar, yow xarwaayu fajar, yow mi nga xam ne yaay baabul wilaayati, yaay miftaahul wilaayati, comme yaay fenk waayu fajar gi. Yow boo nekkutoon wàlliyu, wàlliyu mënul am, ndax sa wilaayatu gi si la wàlliyu yépp mën a nekkee wàlliyu. Loolu nag njëkk ngay ñëw la ak ginnaaw buñ fa jógee, loolu la Yàlla def. La anta ala fawzin azimin bi raayatin laqad raamal aqtaabu fi sa'il ardi. Na dëgg dëgg yow sama sëriñ, yaa ngi si ngañaalu màgg, ndax de gañe nga raaya bi nga xam ne mbooleem axtaabu ñu ngi doon koy sàkku si mbooleem jamono yi. Jamono bu nekk rek axtaab yi ñu ngi doon rëj rëjloo ci pee Yàlla yi ngir gañe raaya boobu, waaye raaya boobu yow yaa ko gañe. Waqad kaana Muhyiddini yaani li nafsihi biti raayatil uzma fa fi awwalil amri. Ma ne dinaa ci tudd ñeent. Ku ci jiitu mooy Muhyiddin Ibnul Arabi al-Xaatimi at-Taa'i. Ma ne moomu de mooy ki nga xam ne mu ngi doon namm boppam ci raaya boobu Cheikh Tidiane yore, di ci namm boppam, di yaakaar ne mooy borom. Moom ku siiwal sufiyanke yi, ñu naan ko Cheikhul Akbar, moom la ñu koy dàkkantalee. Loolu sax moo tax ñu askanalee ko at tariqul akbariya. Muy ku mag a mag nga xam ne wax nañ Cheikh Tidiane radiyallahu anhu biñ tuddoon turam rek dafay jug taxaw ngir màggal ko. Kooku ku rëy la woon. Moom bokkoon na ci ñi nga xam ne xatmiyatu gi Cheikh Tidiane am boppam la ci namoon. Waaye loolu nag ci commencement mbiram la. Ginnaaw gi Yàlla yenkiwal na ko lu ko wan ne ko loolu du yow, am na keneen koo xam ne mu ngi ñëw, mooy borom, mooy Cheikhna Tidiane radiyallahu anhu. Moom daana wax naan: bina xatama Allahu alwilayata fantahat ilayna maqaaman lii fala xatma min baadi wa ma vaasa bil xatmi alladi li Muhammadin min ummatihi wal ilmi ila ana waxdi. Nee na si ñun moom Sayd Ibn Arabi Muhyiddin Alxaatimi Taa'i mooy wax, mu ne si ñun la Yàlla kaste al wilaaya jeex na, xatmu du ñëw suñ ginnaaw. La nga xam ne moo nekkoon si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xatmiyatu ak ci xam-xam ci xeetam yi, kenn du ci gañe dara lu dul ne man gañe naa ko ba noppi. Loolu moom loolu la wax. Waaye ba mu waxee loolu rek la ko xaatif ñëwal na ko: laysa laka maa zananta wa tamannayta wa innama hiya li waliyin fi axiri zamani laysa waliyun akram ala llaahi minhu. Na ko déet, demeewul noonu de, yow Muhyiddin, li nga njortu du yow, lu nga mbébét moomoo ko. Loolu ñeel na beneen wàllu yu boo xam ne muy ñëw si mujj ak jamono, te amul benn wàllu yu bu ko gën a tedd sa Yàlla. Kooku mooy Cheikhna Tijaani radiyallahu anhu.
Mooy ki nga xam ne moom la xaatif bi doon junju, mooy borom wilaaya. Kan nga gis ne Muhyiddin Ibn Arabi ni mu rëyee, loolu moo doon si nam boppam. Waaye yemul fa. Kadaaka wafa alil maqaami araadaha li walidihi aatal alaamata lil xayri. Ma ne ku mel ni Wafa, muy alin Wafa alil maqaami, borom maqaama bu kawe bi, araadaha bëggoon na maqaama kat mi yetu ko li walidihi ñeel baayam, waajuram Muhammad Wafa. Moom la ko yaakaaraloon ngir ay wax yi nga xam ne baayam wax na ko, moom mu taawil wax ji, gis na daal maqaama boobu baayam rek moo ko jagoo bam jiiñ ko ko. Waaye nag ma ne ata jox na al alaamata màndarga lil xayri ku dul borom Cheikhna Tijaani. Ali bun Wafa dooy Muhammad Wafa la. Muhammad Wafa ku yéeme la, ndax ummi la woon, maanaam jàngutoon, waaye ku amoon làmmiñ bu tumuranke la, bu yéeme yéeme ci xam-xami góor ñi, mi xam-xamu tasawuf. Taalif na taalif yu bari te yépp si ndawam la ko def. Am na ay rumuus, ay mandumaat yoo xam ni ay talaasim la ba jamono tey jii tey kenn firiwu ko. Kon kooku ku rëy rëy la, nga xam ne doomam moom gisoon na ne sax papam daal moom rek moo mën a nekk li nga xam ne mooy xatmu bi. Teg si ne hunaalika xashaashi jazuli imaamuhum walillahi ma axfa bi alsunihim yajri. Ma ne ba tey danga fekk ci ñiñ doon jiñ alxatmiya, ku mel ni al aarif billah Seydi Ahmad bun Muhammad bun Yunus al-Qashaasi, nga xam ne dafa bokkoon ci ponkali borom xam-xami Hijaaz yi, ku taalif la ay taalif yu bari, ëpp na 70 taalif, te la ci bari tasawuf la ko def. Moom bokkoon na ci ñu jiñoon li nga xam ne mooy alxaatimul akbar. Moom Xashaasi na hunaalika Xashaasi Jazuli imaamuhum, imaamul Jazuli Abdullah Muhammad bun Suleymaan bun Abi Bakr al Jazuli al Xasani. Moom ñu ngi ko gënoon a xam ci imaamul Jazuli, moo tax ma naan Jazuli imaamuhum. Moom moo borom Dalaa'ilul Xayraat. Dalaa'ilul Xayraat lu siiw la ci suufiyanke yi, ñu bari xam nañ ko. Kenn la woon tamit ci borom xam-xam yi nga xam ne ñoo doon juróom-ñaari borom xam-xam sa Marrakech, sa Maroc si la bokkoon. Kooku yéeme la woon, bokkoon na si ñi nga xam ne dañ leen jiñoon li nga xam ne mooy alxutbaaniya. Ma ne walillahi ma axfa bi alsunihim yajri. Est-ce que Yàlla ma axfa nëbbu na lu rëy loo xam ne yajri mu ngi daw bi alsunihim seen làmmañ. Ndax góor Yàlla yi lii ñu doon wax yépp mooy ay maqaama yoo xam ne lu am la. Benn ñu yaakaar ne jot nañ ko te jotuñu ko, wala ñu xemem koo jot, dem ba jiñ ko seen bopp, fekk ne borom mu ngi ñëw mu Cheikhna Tijaani yi. Waaye ñoom gis giñ ko gis rek ak fooglu guñ doon ko fooglu rek, loolu lu rëy la, cër bu rëy la. Moo tax waykat bi naan qulubul aarifina laha uyunun tara ma la yura li nadirina wa ajnihatun tatiiru bi xayri rishin ila malakuti rabbil alamina. Nee na xoli aarifina yi dafa am ay bët yoo xam ne dafay gis, yaa xam ne ñuy xool nag duñ gis loolu, ñoom seen bët yi rek moo ko mën a gis. Dañu am ay mbagg yoo xam tamit dafay naaw te lu du donq, waaye fan jëm fan mooy ila malakuti rabbil alamin, jëm sa malakuti ki nga xam ne mooy borom mbindeef yi radiyallahu anhu. Ma tëjee alayka yaa xawtal bariyati sayyidi salaamun min alhabdil faqiiri ilal birri. Nekk alayka, Yàlla na nekk ci yow la, maa ngi lay nuyu, asalaamu aleyka rek laa ko bëgg a wax Cheikh de Tijaani. Yaa xawtal bariyati, yow mi nga xam ne yaay xettali mbindeef yi, sayyidi sama sang bi, mu ngi jugee ci man di ñu ci ab nuyoo boo xam ne mu ngi jugee ci minal abdil faqiir, ci jàmbo aajowoo, ilal birri, jëm ci mbaax. Jàmbo aajowoo baax moo lay nuyu. Maa ngi day nuyu di sàkku ci yow ay may, di sàkku ci yow barke, di feddali sama kóllëre ak yow, sama jàpp ci yow ak sama yaakaar tey ak ëllëg, nga xam ne ci yow rek laa ko jëmalee te ci yow rek laa ko sañ a jëmalee. Teg ci na ridallahi an cheikhi murabbi wa walidi Bukaara salilil qawmi hubbi lahu dahri. Ridallaahi, ngërmaane Yàlla, xan cheikh yi, Yàlla na wàcc sama sëriñ. Loolu nag li tax ma di ko wax mooy dama xam ne lépp loo xam ne jéem naa ko def rek, xasanatun min xasanaatihi, lu rafet la rek ci ay rafetam. Bu doon moom du ma tekki dara. Loolu moom lu wér la. Moo tax sax jërut may ñaanal ngërmaane Yàlla sama bopp, naa ko ñaanal sama sëriñ rek, ndax lu ma doon ginnaaw Yàlla moom la. Ne Yàlla na Yàlla gërëm sama sëriñ. Wa rabbi mi nga xam ne moo ma yar, tarbiya ma, wa walidi, sama baay ruuxu, maa ngi koy ñaanal ngërmaane Yàlla. Kooku mooy kan? Kooku mooy Bukaar, di Ahmad Bukaar, doomi Alxaaji Baabu Roqi Ñang, doomi Muhammad Anta, doomi Ahmad Bukaar Ñang sa Taïba Ñangeen. Maa ngi koy ñaanal ngërmaane Yàlla ci li nga xam ne maa ngi koy yëg, te bu taxutoon ak moom duma fa yege. Kooku de mën a salilul xawmi, mooy doomi nit ñu baax ñi, góor Yàlla ñu fi tudd ñi ñëpp. Mën nañu wax ne moom de xayru xalaf la li xayri salaf, bokk na si ñi gën si ñu wuutu ñi nga xam ne ñoom ñoo jiitu. Na xubbi, sama mbëggeel, la wu ñeel na ko, dëhëri, sama diiri jamono, sama diiri jamono rek danaa des di ko bëgg, ndax moom bëgg ko rek moom laa mën a def, ndax xam naa mooy sama yokkute. Zallal liman tahwa wa laysa al hawa sahlun ida radiya al mahbubu saxalaka al waslu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.